فها نحن في ضيق ولم نرج فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحم. إلهي فاجعل أهلنا أهل غربتي وأهل اتباع سنتي في التراحم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ko adii fof en njetti Allah no feewi, en njuule Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen kucciti ɗo en e télévision radio biyeteeɗo Wilane TV. Eɓe ngari ɗo hannde naamndaade en huunde e Daaka. Ko ɓe naamndotoo en ko noon, ma en kaal heen tan fodde ganndal men. Ko ɓuri kam yooɗde e Daaka e ko ɓuri yurminaade heen kam, ko selli ko, ko dewal Allah laaɓngal woni ɗo e ballondiral taw ko sabu Allah. Ko ɗum yiyaa ɗo henne e Daaka. En njetti Allah noon no feewi, en njuule e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En njetti kadi mawɓe men ɓennuɓe, darinooɓe nde ɗo darnde haa Daaka o ari haa yetti ɗo tolni ɗo. Sabu eɗen nganndi to ɓe ngummodi e Alaji Mat Saydu. Wonno asli makko ɗo henne ko khalifa men, ceerno men biyeteeɗo Ceerno Daawuda, ko on yiitondiri e Alaji Mamad Saydu haa Allah waɗi jotondiral ngal tiiɗi, haa jotondiral ngal teeŋti, haa jotondiral ngal selli, haa waɗi denndaangal cubalelnaaɓe fof ngari nooti heen, jokki heen. Hannde, alaa kulli haalin, cubalel fof ina ara ɗo henne, cubalel Fuuta, cubalel Mbundum, cubalel Ndar, cubalel Dakar, cubalel baŋ yo baŋ, wonɓe e nder leydi e wonɓe caggal leydi, kamɓe fof eɓen ɗo, eɓe mballondira e dewal Allah he, eɓe mballondira kadi e nokkuuji ɗi. Gooto heen fof kadi kala ɗo heedi ina moƴƴini ɗoon. Mawɓe ɓe ina keedi ɗo keedi ɗo, sukaaɓe ɓe ina keedi ɗo keedi ɗo, yimɓe ɓe ina mballondira, ina muñondira, ina njarlondira, ina njaafondira. Heedɓe ndefu nana keedi e ndefu, heedɓe kadi toppitaade mawɓe nana keedi e toppitaade ɗumen, heedɓe saruude nana keedi e saruude. Alaa kulli haalin kam, kala waktu jonɗo yimɓe ɓe fof ina kebloo njaha tottoya waktuuji mumen to suudu Allah to. Ɓe nana e janngude Qur'aana, ɓe nana e Salaatul Faatiha, hono yamiroore no Ceerno yamirirnoo so yimɓe ngarii Daaka yo mbaɗ Daaka ni, yimɓe ɓe nana mbaɗa noon. 3 heures du matin tawa ko yimɓe ɓe ngummiima nana kebloo, ɓe ngona e Salaatul Faatiha, ɓe ngona e janngude Qur'aana haa waktu o yona, yimɓe njaha njuuloya, so njuuli parii njooɗo mbirda, so mbirdi ngasni, keɗo yeewtere Ceerno, keɗo waajuyaaji, keɗo wasiyaaji, so ngartii kadi ndutto tawa heedɓe gaa ɓe pewni kaciraaje ɗe, yimɓe kaciro ndutto kadi e waɗde silkeeji Qur'aana e janngude. Ɗum ɗon noon kam, mataw enen ko ɗo tan kaanneten, ndokken mawɗo men mo ngannduɗaa ko jinnaaɗo men, kaaw men, ko arannooɓe Daaka gila Daaka no fuɗɗi, hono kaaw men, kaaw Paate Joob, kañum won ko anndi heen, ma won ko haalan en heen e Daaka ko ngannduɗaa ɗum ɗo tawa enen duuɓi men njettaaki toon walla tawa ganndal men njettaaki toon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ɗum noon kaaw Paate, min.
Caggal yettude Allah e Nulaaɗo muɗum, no mbiɗa ni ko noon yaari. E El Hadji Mamadou Saydou jotondirnoo to cubalel to ko Ceerno Daouda, Ceerno Daouda Thiam wonannoo mo ɗoon. Omo yaha waɗatnoo njilluuji e nder gure he, so arino ko toon o jippornoo. O waɗino batuuji to jakka cubalel to ndeen, ko toon o waɗatnoo batu. Ceerno Daouda noon no joginoo kadi e cubalel won jagge ɓe joginoo. Jagge ɗen kañum en njaadatnoo e makko dilla Daaka no fuɗɗi. Ndeen on temps emin tesko e duuɓi 1968, 66, 67. O aranno Ndar, o tawa ɗoon Mamadou Fall e Samba Diop e ngummoo ɓe ngara haa ɗo e Malam Hoder. Yero Bandel ɗoon wonnoo no yeeya pucci. Ɓe muɗum ɓe ngara, ɓe ngummornoo koye train, autorail. So ɓe ngari haa ɗoon, ɓe mbaɗa ɗoon balɗe no feewi, nde ɓe puɗɗo arde ga en. On temps so ɓe ngari ga en, ɓe ngoni koye feƴƴere e lewre. So ɓe ngartiino toon to Ndar to, njiyata ko juuɗe ɗe no mbaɗi bowle, no jolooɓe waalo ni. E temps on ɗon noon, wonaa yimɓe fof keddi heen. Allah noon ko fooyre nde huuɓi, garɗo fof yettoto heen. Ɗum ɗoon woni ko Daaka ko. Cubalel naaɓe noon hannde alaa keddiiɗo. Cubalel fof no ara Daaka, Daaka o ne yimɓe ne ngari ne ndewa Allah, ne jokka enɗam. Daaka o ne yaari yeeso. Ceerno aussi, ɗo henna woni ɗo tan ko njuulu no wiiri ni, e janngude Quraana, e jokkude enɗam. Ko ɗum ɗoon woni ga en. Balɗe 10 noon wonde ko wayi noon, juulɗo fof no foti waɗde ɗum. Ƴeewa hakkunde muɗum e joomum, rutto, nimsito ko waɗnoo ko, pergitte waɗatnoo mbete ne rutto heen. Ɗum ɗoon woni ko affaire Daaka o. Ceerno, affaire Tijani na yaaji. Te enen fof eɗen nganndi laawol Cheikh Tidiane, seerenɓe ɓe ko kaali heen ko laawol battiningol ɓural ko mo Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waɗi ngol ɗoon laawol.
Ɗum ɗoon noon, eɗen njogii heen welamma e jogeede yaakaare, moni fof no ɗumini. Assalamu aleykum.
Suñu nijaay bi wax, pour ñu tënkal la ko rek, si li mu wax si Alhaji Mamad Saydou, képp koo xamante ne borom xam-xam nga, wala am na lu la Yàlla may si xam-xam, wala Yàlla may la si wilaaya, boo ñëwee si bërëb bi wala nga xool moom ni muy yaree ay taalibeem, di nga xam ne dëgg, dëgg, dëgg moom mu ngi jaar fu wax si yoon bu sell ak sunna Yonent bi bu set wecc. Boo xoolee ni muy yaree ay taalibeem, li mu gën a soxla si taalibe mooy yar, jàngal la sa diine, teg la si sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Béréb bi waxuma la amul fu mu nekkul si àdduna, waaye tey nga gis béréb bu mel ni fii si Sénégal, wala nga gis béréb bu mel ni fii si àdduna bi, yombul. Ay góor kese, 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 kese ñu génn seen kër, bàyyi seen njaboot, bàyyi seeni soxna, bàyyi seen lépp, ñëw fii si àll di jaamu Yàlla. Loolu mbir la. Te boo gisee fii sunna kese, kese, kese nga fiy gis. Alhaji Mat Saydou nag, Yàlla daf ko may lépp lu muy def, daf koy tënk si sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane. Tariqa bi, laawol Cheikh Tidiane yoni tan e exemple e laawol Cheikh Tidiane tan, doy na rek si tariqa Cheikh Tidiane, nga gis ñu mel nu ay Cheikh Umarul Fouti nekk si rek, loolu rek doy na exemple, même buñ la waxul lu nekk si biir. Nga gis ay Seydi Alhaji Malick Sy, ñoom Ceerno Ahmad Boynaaji, ñoom Ceerno, am na ay bu fekk boo leen bëggoon a wax seen niveau, da nga leen di yóbbu ay général wala nga yóbbu leen ay colonel. Loolu mënoo ko lim si tariqa Cheikhna Ahmad Tidiane. Lu ñu gën a soxla si tariqa bi mooy xam-xam, yar ak teggin. Loolu tépp taalibe Cheikh Tidiane boo gis, di nga gis li moom. Cheikhu Tidiane moom li muy njëkk a tënk dafa ne: sama taalibe, avant ngay def dara, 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 balaa ma lay jox tarixa bi, damay xam ne yow yaa ngi sàmm say juróomi waxtu yi, yaa ngi koy joxe, joxe ko foo ko war a joxe. Lan bu waxtu jotee nga jàpp, nga dem julli ji. Boo jullee ba pare nga doog a def say laazim, def say wazifa. Laazim bi ak wazifa tariqa Cheikh Tidiane, astaghfirullah lañ koy ubbee. Boo defee astaghfirullah pare nga def salaatu ala nabi, boo pare nga def laa ilaha illallah. Te lii yii yëpp, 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 Yàlla moo ko njëkk a wax. Yàlla moo ne astaghfirullah, képp ku koy wax dinaa la dindil say bàkkaar ba mu jeex. Mu ne ku julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man dinaa julli si yow. Te man ku muy julli rek da ngay texe. Mu ne ku wax laa ilaha illallah, man Yàlla awma sa fay si àdduna. Loolu benn kàddu boobu rek mun na tax nga texe àdduna ak alaaxira. Kon nag ñun dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, julli si Yonent bi, sant suñuy waajur yi, sant suñu sëriñ boo xamante ni Yàlla boole nañu ak moom. Ndaxte loolu tamit sens la, yombul. Ku mel ni Alaji Ma Saydu, Yàlla bu la boole ak moom, da ngay xam ne dëgg, dëgg, dëgg Yàlla boole na la ak nit koo xamante ni nit ku sell, nit ku laab diine, nit ku laab biir, nit koo xamante ni léppam alxuraan la ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp si la ko tënk. Moom kay Alaji Ma Saydu, léppam, adunam ak alaaxiram, foo si seet rek da ngay xam ne lépp sunna la ak téere Yàlla bi. Lépp lu la jaaxal da lay wax dellul si téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boo fa delloo rek nga xam ne lépp lu muy wax foofu la nekk. Kon nag jullit yi yëpp, li Yàlla wax rek, ñëpp nañu booloo rek, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Bu fekkee ñëpp booloo nañu rek, jàmm day am. Waaw, kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu doylu fii rek si kàddu yi, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay yéen tim, yokkal leen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.